Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ziar na noo def? Baa yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Baa yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah, jërëjëf. Macha Allah, yàlla yàlla baax na. Déet, yow tawfeex, yow Sénégal ngay liggéey, yow tawfeex rek, incha Allah. Jërë ngeen jëf waay, macha Allah. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Sëñ damay nan dem. C'est bon, ñu dem. C'est bon, ñu dem waay sëñ bi.
Waaw, jërëjëf, waay, 77.
Man maa nekk fii ci Soxna May.
Waaw, 711.
Wàccee ko wala nga bu ñëw yi.
24.
Maa bëggoon na nga xamante
Amul benn problème, waaw, am problème.
Mooy taawu sëñ
Léegi après ba mu woowee ma am sa numéro rek.
Ni ñu ko waxee rek ci introduire bi, Serigne Abdoulaye Diop Khass, diggam ak sëñ Abdou Karim, ku nekk xam ko, sa sëriñ, sa xarit, sa wëllëre.
May ziar, waaw.
Tey bala ngaa def dara, faaw nga siyaar si ko ci yor yoru.
Waaw, mais mooy yoon. Tey moom dañoo fas yéene waa kër Sëñ Tuubaa yëpp ñu dem fa, ñu dem tàllal fa suñu loxo, ñu ñaanal ñu Yàlla, Yàlla, Yàlla jàppale ñu, jàppale réew mi. Ñun dañuy wax ni yiw fuñ ko mën a utijee ci àdduna dañ ko uti, ndax loolu rek mooy ñëw.
Abdoulaye Diop Khass ak lu mën a xew ci àdduna bi, moom lépp Sëñ Tuubaa la koy delloo, ndax taalibe Sëñ Tuubaa la, xam na loolu.
Non, man Baye Fall la, man dund Baye Fall la. Moo tax wax dëgg Yàlla, pour man nit ki lépp lu ko metti ci kaw suuf, bu xalaatee Sëñ Tuubaa, xalaat Cheikh Ibra, xalaat Cheikh Anta rek, daanaka loolu day jeex. Moo tax nag stress bi dugg sama xel. Ma def ko.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.